Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamina.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dawi lfadli waljah. Ilahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Ya himmata alcheikh uxduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. Ya himmata alcheikh indi faxduri abada ulfa lada alkulli mamnuan min alzalali walzeygi wallahwi walshahawati walxatari bayna alxalaayiqi munni baadu bil amali. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi, yéen ñuy suivre chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di ndokkale suñu bopp, di ndokkale Sénégal ci bés bu tedd bi muy 4 avril. Ñu xam ne ci la Sénégal jotee woon indépendance am digganteem ak France depuis 1960. Diggante boobu léegi def na 60 ans. Ñu war a am ay jàngat di xool ndax indépendance bi ñuy wax dëggantaan ñun am nañ ko wala amuñu ko, ak l'islam ci boppam lan la considéré indépendance ak liberté mooy lan. Bu ñu xoolee dinañ gis ne bien vrai que français yi ba ñuy ñëw Afrique amoon nañ yeneen Amoon nañ yeneen objectif yu dul ñëw rek dindi fi religion islamique.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Waaye boo jàngaate histoire bu baax, nga gis ni ñuy jëflanteeg suñu magu diine yi jamono yooyu ak yeneen buur yoo xamante ni nangu woon nañoo génne seeni jaasi xeex ak ñoom, ak ñi nga xam ne dañoo xeex ak ñoom ci seeni xalima, ak ñi nga xamante ni dañoo xeex ak ñoom ci seeni stratégie yépp. Dangay gis ñi ci gën a taxaw pour xeex ak ñoom ay jullit lañ, donte ne mën nañ comprendre ne réew mi c'est plus de 90 ba 95% musulman. Waaye biitu mag ñi lan lañ def ba français yi lu ñu jeexital jeexital ci réew mi côté diine, te nañ ci lott nañ ci, donte ne am na côté bu ñu gañee.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Bu ñu xoolee ku mel ni Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, mu ngi wax ci benn qasida, muy wax ne fa Sénégalu yawi taxta dhilli Muhammadin wa yacbudu rabban jalla sha'nan muwaxada. Mu ni fa man zanna shay'an gayra hada fa zannuhu saqimun alilun batilun lan yuayida. Ruwaydakum ahla alkanisati lan taraw mada dahri anna qad tarakna muhammada. Bàyyi ne Sénégal gii nii, li tax mu koy wax moo tax ñu indi wax ji, mu ne Sénégal gii nii day des di keru ci ron ker ak Yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne te dinañ jaamu benn Yàlla, Yàlla bi nga xam ne ku màgg mbir la, ku ñu wéetal la, muy Yàlla subhanahu wa taala.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Mu ne képp ku njortu leneen lu dut lii, mu ne kooku noonu njortam bi ak sikki sàkk bi muy sikki sàkk, sikki sàkk bu doyee di la, buñ dul jox benn importance la. Déjà loolu garanti la que ne Sénégal incha allah dinañ des ci ron keppaaru Yenent bi, di topp shariatul muhammadiya. Waaye dalay won ne kon am nañ ñoo xam ni seeni mission moo doon pour jële loolu fii. Moo tax mu ne ruwaydakum ahlal kanisati lan taraw mada dahri anna qad tarakna muhammada. Mu ne yéen waa jàngu bi ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi xeex l'islam, mu ne na ngeen dal, du ngeen gis gudd ak jamono ñun ñu bàyyi yoonu Yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Baay Ñas mu ngi woy benn woyam naan fa hal tajmau l ayaamu qawma Muhammadin ala nahjihi min duni shakkin wa miryati. Baay dafa ne est-ce que bés yi, maanaam jamono, est-ce que dina dem ba dajale xeetu Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci sunnaay Yenent bi te fekk amul sikki sàkk, amul werante? Ndax loolu moom mooy dooley jullit, mooy ñu nekk benn. Alquran wax na ne wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum. Bu leen uute wante, bu boobaa ngeen échec te seen doole day dem. Tey jii même colon yi bañ fiy ñëw, bu fekkoon ne jamono yooyu jullitu àdduna bi yëpp ñu ngi nekk benn, bu boobaa du am. Ndax colonialisme ba muy am mooy jamono bi nga xamante ne islam daanu na. Ndax islam, su ma nee islam mooy pouvoir islam bi mu amoon, influence bi ñu amoon ci àdduna bi, boobu fekk perte nañ ko ci deuxième guerre mondiale ba dawla usmaniya di daanu fële ca Turquie. Waaye alaa yeti xaal, moom la Baye Niass di junj fii, jullit ñi pour ñu mën a am seen liberté bopp, pour ñu mën a moom seen bopp, il faut ñoom ñëpp ñu nekk benn. Suñ ne moom seen bopp aussi, foofu ci boppam war nañ kaa jàngal lan mooy moom sa bopp ci l'islam, lan mooy indépendance ba tey ci l'islam. Ndax indépendance, France bi ñuy wax ne ñoo ñu jox indépendance ci boppam, ñoom ci seen bopp amuñ indépendance, ndax dañoo dépendre ci ñun. Boo xoolee suñuy bien yu bari Ñoom seen bopp buñ ko bëggee am, il faut ñu ñëw Sénégal. Donc loolu côté yu bari di nga xam ne indépendance totale amul, mais indépendance dafa war a, bu dee ci jullit bi bokk, ñun ba tey ñu ngi wax ci jullit, jullit bi dafa war a xam lan mooy indépendance ci l'islam, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo la sàkk ne la nii ak nii ak nii laa bëggee. Moo tax Alquran mu ngi wax, Yàlla mu ngi wax naan: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. صدق الله العظيم. Yàlla ne na moytu, maa ngi moytuloo, maa ngi tëkku ñi nga xamante ni ñu ngi uuteek Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nañu xam ne fii ak ñoo ngi uuteek moom, ay musiba dina leen dal, ay mbugal yu tar dina leen dal. Musiba gënuta wér, gënuta metti, gënuta jafe nga bëgg a dund sa diine ni nga ko bëggee, ñu ne la doo ko fi dundee partout dans le monde. Beneen bi tamit mooy nga war a xalaatal sa bopp, ñu ne la noono, nii nga war a xalaatee, wala fii lañ lay orienté. Yàlla ne aw azabun alim, wala mbugal lu tar. Tey jii instant bi ñuy wax nii rek, boo xoolee musiba bi nga xamante ne moom moo lëmbe àdduna bi yëpp, li ko waral mooy dañoo jëfewut li Yenent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Musiba bi ñuy wax coronavirus, fi mu feeñ mooy Wuhan, Chine. Te Yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale woon ne bu épidémie feeñee ci dëkk, bu fa kenn dugg, bu fa kenn génn. Bu fekkoon ne noonu lañ def tey, Wuhan wér nañ, mais ñi génne maladie bi partout dans le monde mooy ñi nga xam ne dañoo daw épidémie boobu noonu. Donc jàngale Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, il faut ñu ciy des. Boo xoolee shariatul islamiya, li mu indi, li nga xam ne moom moo ko tax a jóg mooy sàmm juróomi mbir yi, mooy ad daruratul xamsa. Ñuy jàng mbirum xam-xamu science islamique dinañ ko xam, mooy ad diin wal nafs wal aql wal nasl wal mal. Maanaam nit ki dinañ fexe ba sàmmal la sa diine, sàmmal la sa bakkan, sàmmal la sa xel, sàmmal la sa askan, sàmmal la sa alal. Lii nii boo xoolee moom mooy indépendance, te tamit moom mooy liberté. Islam lii moo ko indi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadiisul Buxaari yi ñu tëjee ko, xadiisu Muslim afwan, Abu Hurayra moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: laa taxaasadu wala tanaajasu wala tabaagadu wala tadaabaru wala baycu baadukum ala baad wa kunu ibadallahi ixwana. Almuslimu axul muslim laa yazlimuhu wala yaxqiruhu wala yaxduluhu. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Mu ne kullul muslimi ala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bu leen iñaanante yéen jullit ñi, bu leen jiyoo, bu leen merante, bu leen suufu wante, bu kenn jaay ci kaw njaayu moroomam, maanaam li gars yi di wax teg dil wala suufu wala dóor marto. Loolu yépp mu ngi xew ci suñuy langage, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu kaa tere, du jikkoy jullit. Yonent bi ne na ngeen nekk ay jaamu Yàlla di ay mbokk. Mu ne jullit, jullit mooy mbokkam. Mbokk nag, li Alquran wax ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Yàlla dafa ne jullit ñi ay mbokk lañ, nañu rafetal mbokk gi. Waaye bu fekkee ne am liberté wala am indépendance mooy yow noo munti amee alal baax na, yow am nga droit wax li gars yi di wax liberté d'expression, nga jàkkaarloog jàmbur wax ci moom lu la neex, tudd ay ayibaam, nga am liberté ci xalaat lu la neex, def lu la neex. Loolu wax dëgg Yàlla, bu dee loolu moom mooy liberté, ñu nag mala yi ñoo yem. Te nit ki, doomu aadama, li koy séparé ak mala yi mooy mu istixdaam aqlam, mooy mu utiliser xelam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni jullit bi mooy mbokk jullit bi, waru kaa tooñ, waru kaa doyadal, waru kaa tristuloo, maanaam waru kaa teg naqar. Yonent bi ne ragal Yàlla nag mu ngi ci xol. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Yonent bi ne doy na jullit ci musiba, doy na jullit ci mbon ak doyadi, mooy mu tuutil moroomu jullitam wala mu doyadal ko. Jullit ñi bu ñu demee bay tuutilante ci seen biir, ba ku nekk di xeeb sa moroom ci seen biir rek, bu boobaa ñëw nañ ci dayoog musiba ci lislaam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne lépp jullit dafa xaraam ci moroomam. Ñu ne ko lan? Mu ne dereetam waru kaa tuur, alalam waru kaa yàq, alal yaatu na lool, naka noonu tamit askanam ak deram ak lépp loo xamante ni moom dafa am rapport ak moom direct, warul jege loolu noonu. Jullit ñi nañu fexe ñu bëggante ci seen biir, dimbalante ci seen biir. Bu boobaa àdduna bi yépp dinañ dund ci jàmm. Li tax à chaque fois bu ñu waxee rek ne jullit ñi, Alquran moo ñu jàngalee noonu. Alquran dafa jàngal jullit bi, yow boo amee pouvoir sax waroo tooñ.
Te ñépp xam nañ ñi yor pouvoir bi tey ñu ngi tooñ àdduna bi yépp. Waaye Yàlla wax na yeneen, wax na jullit ñi ne leen: laa yanhaakum Allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Dinañ def verset bi pour ñu bëgg a traduction bi, ndax kii temps bi mu ngi ñuy raw. Ala ayati xaal, jullit ñi bis bu ñu góorgóorloo ba islam ñëwaat ci seen loxo, dooleeg islam ñëwaat ci seen loxo, non seulement ñoom dinañ dund ci jàmm niñ ko bëggee, waaye àdduna bi yëpp dinañ dund ci jàmm. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla delloo jullit ñi seen doole boobu noonu, Yàlla indi jàmm ci kaw suuf, dindil ñu musiba bi nga xamante ni moom moo tënk ñu bari ci dox seen soxla yi, moom moo tënk ñu bari ci lépp lu jëm ci loo xamante ni développement moo koy indi, moo xam zahiran wa batinan. Yàlla nañu ko Yàlla teggil bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.